Mbokk yi, làmb ji amati na naqar, sëriñu Modou Lo yi merati nañ. Dégg ngeen li lañ daan wax ne Eumeu Sène moo ëpp doole Franc, moo ko man. Sëñ Cissé ne ma wax jooju amul. Mbokk yi, tey danañ ci dugg andi ci leeral. Sëñ Cissé ne ma gis naa ci réew mi loo xamante ni bu ñu gaawul jug ci loxo dana dem ci gémmiñ te du ànd ak tipp. Ba ci état bu bees bi toog am na problème yoo xamante ni mi ngi causé. Ñenn ñi naan Ousmane Sonko la ñu diggee woon ak moom defu ko. Sëñ Cissé ne kaay ma am lu ma leen leeral ndax Sonko li mu war a def la def wala defu ko. Kon problème tàbbi na, ñenn ñi di joxoñ Jomaay baaraamu tuuma, mais ci ban côté lañ koy joxoñee? Ñu ne dëkk bi waroon naa gën a neex. Sëñ Cissé ne ma déedéet, lii neexal dëkk bi c'est simple te lu ndaw la, tey dinaa ko leeral ci émission bi. Nañu ko bàyyi mu nuyoo ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi. Sëñ Cissé, ñu bàyyi la nga nuyoo ñu soog a waxtaanee actuellement Sénégal problème yi bëri na, lan mooy solution?
Seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa man daha bi si alal yaqin yujab bi man rama min al matin mujibu ya mujibu faqbal du'a ana wajalil xaribu nasaluka tasnima bil qada'i wa sabra wa rida ladal bala'i bil Mustafa safihi kulal xalqi sabit ilahi mantaqi bil haqi aska salatillahi wa tasnimi halal lasi busra bi tasnimi wa alil wa sahbil qara'i wa tabihina suma lawliyai ya rabbana ya malikal kawnayni qina ilayhi sara fi darayni amatana Allah wa ala dini nabi wa hubbi seykhina al imami tayyibi. Amina amina stajib do ana wala tuqayib sayyid raja ana arjul amana yawma la amana yaakaar ñu kudun Mustafa ila liman amanuhu mawlana. Rabbi sarah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bokk yu baax yi, yéen ñi nga xam ne waxtu wi tembe yéenay bàyyi xel MPROD, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara, waaye rawatina waa diaspora bi fu waay mën a nekk ak koo mën a doon, jàppal ne jox naa la suma loxo xol di la nuyoo nuyoo bi gën a sakkan gën a yell, làmboo na jàmm, làmboo na xéewal, muy ban baat? Muy baatub asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alaaj dégg daaj, alaaj Medun, bismillah.
Sëñ Cissé, dégg nga li la njaan wax jëmale ko ci sa mbër mi muy Franc. Moom nee na Eumeu Sène moo ëpp doole Franc. Eumeu Sène moo mën Franc. Nee na Eumeu Sène li muy bëre Franc du ko bëree. Point boobu danañ ci dugg. Am na ay wax yu ñu wax jëmale ko ci état bi muy ku mel ne Sonko ak Jomaay. Xeetu ñaxtu la nag. Mais bala ñu dugg ci loolu, sëñ Cissé, réew mi dafa jot nag ñu seetluwaat xamaat ñooy kan. Sëñ Cissé, nañ toj ci seet tuuti. Ma soog laa dugal foofu.
Jërëjëf alaaj dégg mu Sëriñ Saliou mu Cheikh Béthio, jërëjëf. Dafa bëri lenn ci jaami Yàlla yi toujours ban problème lañ am, ñu ngi seetlu, ñoo ngi génne sarax, waaye aajo yi mëntu faju.
Dëgg la.
Waaye jaamu Yàlla bi nga xam ne moo ngi bàyyi xel Sëriñ Cissé bu Seydi Aboubacar Sy ci MPROD, da nga bëgg wërsëg wu ubbeeku,
Waaw.
wala dafa am kayit yooyu toppatoo, nga bëgg a xam nan ngay def bam dox, wala nga bëgg a xam dañu laa liggéey wala liggéeyuñu la, da ngay fexe xam ma man Serigne Cissé bu Seydi Aboubacar Sy.
Waaw. Allahu akbar.
Boo ma xamee dinaa la dimbale, te li ma lay njëkk a dimbalee mooy ci seet.
Ci seet.
Ndax am na jaamu Yàlla boo xam ne tëju na, seet rek mën a ubbi ay mbiram, ndax da nga war a xam lan moo ko tëj. Am na jaamu Yàlla boo xam ne bëgg na jabar waaye mantu am jabar, te lan moo ko tee am jabar, seet rek ku ko mën a génne.
Seet rek ko mën a génne.
Am na koo xam ne mu ngi wut kayit nekk ci réew mi di Sénégal wala mu nekk ca beneen réew te mantu am kayit, te seet doo nga ko mën a wax li tax mu mën a am kayit.
Dëgg la.
Am na koo xam ne mu ngi am problème, problème bi problème mu biir yaramam la, saafara su ne sangoo na ko, sarax bu ne génne na ko, seet doo nga ko mën a wax li war a saafaraal yaramam.
Wallahi wallahi.
Alaaj dégg, nit ki mu ngi am ay problème te problème yi xamul nu mu problème moo te lu mu dugg mu yàqu te xamul lan moo ko yàq.
Waaw.
Serigne Cissé mu Serigne Babacar ne boo ko bëggee xam nangu la foto sa loxo ndeyjoor bi nga yónnee ma ko.
Dëgg la.
Kerek boo ma yónnee sa loxo ndeyjoor bi buñ la liggéeyee dinaa la ko wax, bu la cat jàppee dinaa la ko wax, bu la rab jàppee dinaa la ko wax, lu nekk ci sa yaram ba buñ la sànnee kortu dinaa la wax ki ko sànni.
Wallahi. Allahu akbar.
Looloo nag nan ngay def ba xam ko? Serigne Cissé mu Serigne Babacar ne Muhammadu rasulullahi wallazina maahu asiddaau alal kufaari ruhamaahu baynahum taraaw ba ila axiri. Bu ñu la liggéeyee lu la nekk ci sa yaram ak lu mu mën a doon, bu ma tiimee sa loxom ndeyjoor bi Yàlla dina ma ko xamal.
Sëñ Cissé, dama dégg na nga am benn butéel boo xamante ni day dindi liggéey ba mu set ci, day raxas yaramu doomu aadama ba tooke wala cat wala làmmiñ bu ci nekkoon dañ.
Alaaj dégg, jaami Yàlla yi toppee wuñ lenn Serigne Cissé lu dul xam-xam.
Waaw.
Jaami Yàlla yi bëggee wuñ Serigne Cissé lu dul xam-xam. Bu fekkee ne da nga di jaamu Yàlla di bàyyi xel MPROD Serigne Cissé mu Serigne Babacar ne dañu laa liggéey, cat dalaa jàpp, rab dalaa jàpp, wala noon na la sa mbir du fi baaxee, Serigne Cissé na fexeel am butéel bi nga sangoo ko ñetti guddi.
Allahu akbar.
Boo ko sangoo ku la liggéey tëdd ci suuf, Liggéey bu mu fekk ci sa yaram dana ko dindi, te noon bu toog ne dana la yàqal mbiram dana yàqu.
La ilaha illallah.
Te lu yaram bu setee borom lu mu bëgg am ko.
Wallahi.
Bu la cat jàppee butéel bi dana ko dindi, bu la rab jàppee butéel bi dana ko dindi, bu lu mën a nekk ci sa yaram ba ci ay def-def yu gàllankoor yu mën a doon, lu mu fekk ci sa yaram dana ko dindi. Muy Serigne Cissé mu sëñ Babacar.
La ilaha.
Butéel yi ma lay jox maa la koy jox man Serigne Cissé mu sëñ Babacar. Noon fu mu la neex daagul. Noon dafa dëkk ak yow ne doo fi daagu, daagul ak sa butéel, da nga daagu force, te ku la bëgg a génne koñ bi moom mooy génn koñ bi abal la. Te yaram bu setee lu borom bëgg dana ko am insha Allah bu soobee Yàlla.
Ñu dégg ne alal ji tax ñenn ñi naan état bi ñu leen joxee réew mi ba léegi liggéeyaguñu. Nga ne ma bu ñu ko sippi Sonko, bu ñu ko sippi Jomaay.
Déedéet.
Nga ne ma alal nit da ngay neexal sa yaram. Dégg naa butéel bii lu nit ñàkk-ñàkk wërsëg bu ko sangooy am wërsëg.
Damay wax ne butéel bii ma yore, bu ko jumaay laalee réew mi neex, bu ko Sonko laalee réew mi neex, ku ko laal mu neex ci yow ba doo jéem a sànni xeer Sonko ak jumaay.
Waaw. La ilaha. Dëgg la.
Gor piir day gor si dara, gor su gorul ci dara di sànniwaatu du xeer ngay doon.
Wallahi wallahi wallahi.
Gor piir day gor si dara, gor su gorul ci dara sànnikatu xeer rek ngay nekkee ci réew mi.
Yaram day bandi.
Jumaay yaram wu day neex. Waaye bu fekkee ne da nga may seetaan man Serigne Cissé mu Sëñ Babacar, da nga di jaaykat mënoo jaay dara, da nga di ndaw liggéey mënoo yor dara, amal butéel bi boo ko sangoo Yàlla jox la xaalis insha Allah bu soobee Yàlla ak koo mën a doon.
Loolu de leer na.
Wërsëg wu ubbeeku nga bëgg, xaalis nga bëgg wu bari tabarkel, nangu la jël si butéelu Serigne Cissé yii, te butéel yi lu yomb laa koy joxee, métti lu ma ci dara ngir nit ku ne la nga nekk si nga mën a jaamu Yàlla. Kon yow mi nga xam ne butéel yi yitteel na la, wooteel, boo wootee ñu fexe, boo amee mbokk yónnee ko fi, boo amul mbokk ñu fexe teg ko ci CP yi mu ñëw. Ñi nekk ci biir dëkk bi te bëgg ci, maa ngi dëkk Wakaam ci mum prix bi, foofa taxawee ne kër Serigne Cissé mu Sëñ Babacar ñooy la tout près.
Waaw. Waaw, soriwul de.
Jàmbaar a koy def ko déedéet, tout près.
Waaw waaw, loolu ñi ko ñem bëriwul.
Taxawal rek ci moom prix bi ne kër Serigne Cissé laa jëm, ñu ne la mu nga ne la Baye Fall ñoo lay indi.
Waaw. Sëriñ si ko ñeme bëriwul.
Déedéet déedéet, taxawal ñëwal ba ci rond-point monument bi rek nga laajte supermarché moom prix.
Dëgg la de. Waaw.
Boo ñëwee ba ci moom prix bi nag kër Serigne Cissé mu Serigne Babacar laa bëgg a dem, ñu ne la kër gaa nga ne le.
Ndax ki bëgg kayit lii mën na ci moom dara butéel bi?
Waaye fathu boo ko xatee am ubbeeku, ubbeeku si la këyit ne, si la doom ne, si la xaalis ne, si la lépp ne.
Waaw. Waaw. Waaw.
Fexe rek ba fathu ne ci sa yaram wi, kerek boo ko sangu ubbeeku insha Allah bu soobee Yàlla.
Waaw. Ki am jabaram, jabar ji bëgg ko, nobu ko, te pourtant mi ngi dépensé di def alalam, jabar ji di ko nax. Kookee ban yoon la mën a jaar ba jabar ji bëgg ko, wala kii am jëkkër, jëkkëram bëgg ko, wan yoon la mën a jaar?
Wa alqaytu alayka mahabbatu minni, cofeel dañ koy boole ñaari nit ñu ko bokk nga boole leen. Kon ki nga xam ne dafa am soxna, soxna si dem ba ca biir seen diggante neexatul, wala nga am koy bëgg nga dem ba ca biir seen diggante neexatul, wala yow daal soxna dong la ci ñor, fexeel xam ma man Serigne Cissé mu Serigne Babacar. Bu defee dinaa la liggéeyal nopp goo xam ne bi nga juddoo ci sa ndey ak sa baay ba léegi mosoo koo teg ba ndaw si dana la bëgg. Bu dee ku góor ki yow lañ bëggul danañ la nopp, bu dee ku jigéen kee la nopp dina la nopp force, mu neex ko mu naqari ko. Loolu nag Serigne Cissé koy liggéey bu Sëñ Babacar.
Waaw.
Man wax naa ne
Waaw.
man ak gune yi mën na noo bokk école, waaye classe yi bokkut.
Déedéet, bokkul sax.
Ndax bàyyu Serigne Mame Malick, bàyyu Serigne Habib, bàyyu Serigne Cheikh Mansour, kookoo fëgg bopp bi muy Serigne Mansour borom daara yi.
Wallaahi
Cissé ma ne la bayka mu ne ma réew mi ku jaaxle dina la woo. Sëñ Mansour ma ko wax de.
dëgg la.
Moo tax soxla yeeg situation yi li muy bari bari, lu muy critique critique, bu si Cissé duggee mu lijjanti ko.
Dëgg la.
Amal koy bëgg rek te bëgg ga di dëgg, mu leer na la jabar nga ko bëgg, wala sa soxna la, mu leer na la da ngeen di réeroo ngeen bëgg a juboo, wala famille bi ci biir kër gi nekk nañ fa waaye juboowunu.
Waaw. Waaw.
Fexeel yëkkati sa loxo bi rek woo ma, boo ma wooyee insha Allah dinaa la ca defal loo xam ne yéen ñëpp ay juboo, kum neex ak kum naqari ci barke sëñ Babacar.
Waaw. Sëñ Cissé, waxee la njaan ji bokk na ci li gën a yokk tax émission bi génn tey. Kon sëñ Cissé, Eumeu Sène moo man Franc.
La ña nga ko wax, ba mu ko waxee dama ne ko na assumer ay responsabilité am.
Waaw, moom moo ko wax.
La ñang moo ne Eumeu Sène a man moo ëpp doole, loolu la ña nga ko wax.
Waaw. Waaw. Waaw.
Beneen ba mu ca teg nag du ma ko tudd ndax bëgguma koo dégg, waaye nag xam ne na assumer ay responsabilité am, moo ko wax de, te moo njëkk a sànni xeera.
Dëgg la.
Kon xeere dana dellu ca moom le 3 août.
Allahu akbar. Waaw.
Bu dee amut kenn wopput danañ bëree.
Waaw. Waaw. Allah.
Serigne Cissé nag lam daan wax lay waxati. Serigne Cissé amul mënut, waaye daal Yàlla mi nga xam ne am na mën na, na ma Yàlla dimbaleel Franc ba le 3 août ñu jéem a jàkkaarloog Eumeu Sène.
Waaw. Alhamdulilah.
Franc liñ bëgg ci moom du ay mbiru Eumeu Sène kese,
Waaw. Dëgg la. Am na lépp.
du ay mbiri Eumeu Sène kese, am na feneen fu ñu teg suñ bët. Loola nag ñun Yàlla lañ koy laaj, Yàlla mi ko yor lañ koy laaj mu jox nu ko.
Waaw.
Garab bi ñu jàpp ko gësam ko benn gësam ci 3 minutes ñu tuur ko ci suuf si coow lu jeex.
La ilaha illallah. Eumeu daaju na de te man.
Ma ne na daaju na samp na def lépp, waaye daal danañu làmb ak moom insha Allah bu soobee Yàlla.
Sëñ Cissé, Eumeu Sène.
Ma ne la ña nga ko wax.
Gisoo ni mu def Sa Thiès.
Ma ne loolu mook Sa Thiès la, man sama njaago bi laa gis. Bi ko Modou Lo di dóor fi muy sukk fu mu nekkoon. Ana la ña kanaa bu ma neexagut fi woon. Ah.
Waaw.
Nekkut fi woon.
Ah kay.
Kon nag na xaar bis bi ne danañ jëflanteeg moom.
Sëñ Cissé, tey faa ñu dugg ci rab nag parce que.
Déedéet, jarul dugg ci rab, nañ ko xemale ci lañang rek, li ma wax ci xam-xam doy na.
Waaw.
Doy na, nañ ko xemale ci lañang.
Am na làmb joo xam ne nañ làmb ji du amati.
Ma ne.
Waaw.
Làmb yi danañ xam.
Waaw.
Nit booy wax, waxal loo xam. Waxal loo xam ne ku ko dégg naw la. Waxal loo xam ne gor su ko dégg ne ah kii de li mu wax rafet na. Boo di kilifa am ñoo xam ne dañu lay bàyyi xel topp la di la déglu. Bul waxee foog naa ak yaakaar naa ak bëgg ay vie ak bëgg ku la bàyyi xel, loolu wóorut. Nit boo bokkee ci askan wu baax da ngay bàyyi xel sa bopp. Dégg nga?
Waaw.
Mansour Ba ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Di ñaanal Papa Sow. Di ñaanal Mansour Ba ak waa Parcelles yëpp, waaye waa Suwal maa ngi leen di jaajëfal ñoom bu baax. Waaw, Suwal moom sama signature nga fa des. Waaw, kon waa Suwal ñu ngi leen di remercier bu baax ci teraanga ji. Waaye waa Ndubaab jëri ngeen jëf, Yàlla na Yàlla fay leen. Waaye maa ngi ñaanal Franc Ndiago, Modou Lo, Gora Sock ak waa Parcelles ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, tawfiq ak sutura. Rawatina nag sama bokki Saalum Saalum yi, di ñaan ci réew mi di Sénégal, Yàlla na fi Yàlla dolli jàmm, dolli fi ay xéewal ci daraja yonent bi. Waa xiru dëxwaana.
Émission bi di ñëw foog nga laal ilmu nujum.
Non, kenn mosu koo gis. Ilmu nujum dama koy waxtaanee. Dafa bari ñoo xam ne wax ci xam-xamu ilmu nujum, xam-xamu biddiw te maîtriser.
xam-xamu Bëri xamuñ xam-xamu biddiw, am na ñu daan teg tableau bi nekk dañ daan jaxase.
Déet, ma ne la.
Waaw.
Dinaa la wax ci biddiw lu la nit mos wax. Wax la xel mu nujoom li ko tax a jóg.
Waaw.
Wax nag baatu xel mu nujoom yomb na, waaye jëfandikoo xam-xam xel mu nujoom moo jafe. Dégg nga?
Waaw.
Wasalaamaaleykum.
Sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy, dégg ngeen waxtaan wu am solo yu mu waxtaan tey, mu nekkoon waxtaan wu bëri njariñ, leeral na ci tamit ci fee yi jot a xew ci dëkk bi ak yenn wax yi fi jotoon a jib.
Doomi Tafa Gueye ji.
Waaw. Fils du Tigre.
Fils du Tigre. Baayam sama xarit la.
Waaw.
Maa ngi koy ñaanal moom Tafa Gueye ak doomam ji bis bi mu jëm.
Waaw.
Du ma nekk di ñaan ndam ak yooyu, cat laay ñaanal Yàlla, Yàlla musal ko ci ak mboolem njabootam. Ndax Tafa Gueye su ma soppe la. Te li tax ma gën a soppul Moustapha Gueye, dañ koo tuddee sama sëriñ, sama doomi sëriñ lañ ko tuddee. Muy Sëriñ Moustapha Sy Djamil bu Faas. Lañ ko tuddee direct.
Ah bon?
Sëriñ Moustapha Sy Djamil bu Faas lañ ko tuddee direct. Kon Moustapha Gueye maa ngi koy ñaanal, di ñaanal njabootam ñeem ñëpp. Yàlla na Yàlla muur leen malaanum sutura. Yàlla mi nga xam ne moo mën a yeggale ndaw, Yàlla na Yàlla yeggale doom yi fa mu bëgg ñu yegg fa, Yàlla na leen fa Yàlla yeggale. Combat bi mu jëmee maa ngi ko ciy ñaanal, Yàlla na ko ci Yàlla dafa réussir ak ndam. Première sortem la, Yàlla na ci duggee ndam, génnee ci ndam ci daraja yonent bi. Moustapha Gueye jërëjëf, yaag sa njaboot.
Mbokk yi, tey waxtaan wi amatina solo, waxtaan wi amatina njariñ. Ngeen dégg sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy lii mu doon leeral. Ay co numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon bàyyi xel ci MPROD TV, yàlla na leen suñu borom defal jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.